Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ak ñëpp, di leen baalu ak yanu Yàlla boole jéggal. Di wax ne ñëwaat nañu ci suñu waxtaanu koor yi, bi mooy suñu troisième leçon ci koor gi. Mbokk yi, di wax ne bi ñuy tàqali kook yéen, ñu ngi bàyyi woon ci njëriñ li nga xam ni moom la koor am. Suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaat mu ni: inna li saimi inda fitrihi daawatan la turaddu. Nee na ki nga xam ne dafa woor de, am na ñaan goo nga xamante ne nii su koy ñaan ci jamono yu muy dog, ñaan bu mu ci mën di ñaan foofu, Yàlla du ko delloo de. Kon mbokk yi, bu ñu wooree bay dog, bu ñu yàkkamte rek daal di naan wala ñu dog dog bi, déedéet. Nañu jël suñu temps ñuy ñaan foofu lu ñu soxla ak soxla àddina yi ak soxla àllaaxira, ñu boole ko daal di ñaan. Su ko defee, Yàlla du ko mos a delloo ñaan boobule. Kon képp koo xam ne woor na bay dog, jamono boobu muy dog rek, maa ngi leen di fàttali ne soxla boo am na nga ko fa ñaan, waaye soxla àddina ak soxla àllaaxira ak soxla njaboot gi, soxla jamono, macha Allah, ndaxte boo fa ñaanee, Yàlla du ko delloo. Suñu sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Suñu sallallahu alayhi wasallam waxaan mu ni: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu arrayyaanu, yadxulu minhu alsaimuuna yowma alqiyaama, laa yadxulu minhu ahadun gayruhum, yuqaalu ayna.